Waaw, tur bi mi ngi nekk Elimane Seye, nekk doom ci paa bi. Waaw, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp yi nga xamante ni moom mooy télé yi fi ñëw ak site yeeg internet, mbokk internet yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen dalal naan leen jërëjëf.
Jërëjëf. Mu mel ni rek ab njàqare moom moo tax nga wooñu, te mooy rek sa wajur bu góor di wu ci turu Mamadou Seye, su ma juumul, dafa jot a jot jël li nga xamante ne moom moo di vaccin contre li nga xamante ne moom moo di coronavirus, vaccin AstraZeneca, ni ki le 12 mars 2021. Mais nag ngeen seetlu ne jamono jooju, ginnaaw bi mu ko jëlee ci la daanu feebar. Ndax mën nga ñoo digtal naka la mbir mi demee en détail?
Waaw, yaakaar naa ne paa bi, ku ko xam ku si nekk gis na ko ci activité am, mi ngi actif. Le 12 troisième mois 2021 bi nii la jël vaccin bi nga xamante ne moom la ñuy wax AstraZeneca. Bi mu ko jëlee, moom la tëddal ba ci guddi gi, mais ba ñu yeewoo ñu ngi koy fekk mu daanu ci néeg bi. Suñu tijjiwul woon dañuy fekk mara deytal leneen day am. Ba ñu tijjee nag si lañ ko gis mu daanu, ñu jël ko évacuer ko en urgence à l'hôpital de Yeumbeul, fi nga xamante ni moom la defee vaccin bi. Ba mu ko évacuer foofu noonu quelque temps, ñu jëf premier soins yi. Après si la ñu yebalee ak ambulance boo xamante ni il n'y avait même pas de médecin boo xamante ni mi ngi ci biir ambulance bi, amul. Ñun kese ñoo nekk ci ginnaaw ambulance bi, dem defal ko scanner, tourné waat indi ko. Ñu ne ñun ko delloo suñu biir kër. Bañ ko delloo ci biir kër gi nag, ñu gis ne paa bi mi ngi mel ni kuy dem. Si lañ ko jëlee, évacuer ko, yóbbu ko hôpital Dabakh Malick bu Parcelles. Gars yi jël ko en urgence, ñu siy dépensé xaalis bu bëri. Yaakaar naa ne bu nekkoon beneen famille la tamit dinañ sonn trop, parce que famille ay famille diminuée lañ nekk. Loolu noonu bañ ci gisee ne vaccin bi la, le 12 damaa retourné waat fi nga xam ne moom mooy hôpital bi nga xam ne la vacciné woon, dem pour amaat confirmation ak certitude ci kanamu médecin bi. Ma fekk fa médecin chef Dieye bi nga xam ne moom moo nekk à l'hôpital de Yeumbeul. Il a confirmé que ni paa bi effectivement vaccin bi la vacciné wu fii nii, te c'est à l'heure, te ci lendemain bi tamit la ko daaneel. Ñoom ñoo joxe résultat yi ne sax paa bi dafa AVC. Te ce que nous dénonçons, parce que suñuy papa du ñu ay kaboy, du ñu ay kaboy kenn koo xamante ni bu nekkee ministre bi ou bien le président de la République ou bien quiconque boo xamante ni ñi ngi testé ay médicaments, waruñ koo testé suñuy papa yi, puisque nag le coup est déjà parti. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko testé suñuy papa yi ba nga xamante ni daanu nañ, dañ leen di wax ñeen jël seen i responsabilité, ñeen ñëw jël seen i responsabilité, parce que nous dépensons lourd. Ñi ngi dépensé lu baree bare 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 pour paa bi jóg, parce que benn partie bi dafa presque dafa paralysé, benn partie bi dafa paralysé. Ñi ngi si def suñu kéemtalaay kàttan. Tey woo état nag naan ko ñu jóg ñëw jël seen i mesures de précaution, sinon beneen soulèvement yaakaar naa dina fi am, parce que def nañ ay enquête, ñu bëri mi ngi leen xaw a daaneel si yenn anam yi. Ce que nous alertons à l'opinion publique, na leen ñu wax ne état mu alerté loolu noonu pour mu arrêter vaccin bi nga xam ne moom la ñuy wax AstraZeneca.
Nga baal ma, ci say kàddu dafa mel ni da nga ne sa waajur bu góor, ginnaaw bi nga xamante ne la vacciné wu la daanu AVC.
Dafa daanu automatiquement, dafa daanu sur le coup la daanu AVC automatiquement. Ba ñu demee def analyse bi, dafa daanu AVC, kanam yëpp a kii, parce que ba mu commencé retrouver wu connaissance sax yàggul. Yaakaar naa ne bërki démb ak démb la commencé am connaissance tuuti, di xàmmee nit ñi ak wax tuuti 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 tuuti. Démb ak tey lañ ci commencé am ay kii nii. Ce que nous alertons daal, ñu ngi koy alerter ak état bi, di leen wax ne vaccin bi nga xamante ni tubaab yi ñu ngi naan baaxul, ñun Sénégal fii nii nous donnons l'exemple pour affirmer leen ni vaccin boobu noonu arrangé wul suñu parents yi, te mi ngi rey suñu parents yi. Li tax ñu def ko nekkul parce que suñu papa li koy dal dal na ko pare, mais pour mu bañ a dalaat keneen, parce que bu ñu bàyyee mu sedd noppi tamit def benn muette boo xamante dañ koy def, day dalaat beneen parent, dalaat beneen parent, dalaat beneen parent. Ñu ne leen wax daal état en grosso modo ñu ñëw jël responsabilité am ci cas bi énormément, parce que cause bi moom la, waaw.
À part sa waajur bu góor, ndax am na keneen koo xamante ne vacciné wu na fi ci kër gi?
Non, parce que paa bi sax moom parce que dafa respecté cadre étatique. Moom bañ ñee état bi nee na ña vacciné wu, moom loolu moom moo si doon soññu nit ñi sax, di sensibiliser nit ñi ne puisque état moo wax loolu noonu, ñu leen dem vacciné wu ji. Chaque jour que jëfee man damay yónni nit ñi sax ne leen wax leen ko bu mu vacciné wu, puisque moom na am na esprit de patriotisme bi nga xamante ni état am woote na ne vacciné wu leen, moom mu dem vacciné wu ji. Patriotisme boobu mu am, ña ko état rendre, xam ne ni moom moo ko tax mu daanu actuellement. À l'heure actuelle état moo ko mettre au chaos, parce que état moo jël yaramam def ko kaboy, testé vaccin boo xamante ni baaxul ci moom. Kon ñoom ñeen ñëw jël seen responsabilité, sinon message bi dina yegg fépp fu mu war a yegg, fu mu war a yegg, incha Allahu rabbi. Loolu lañ amoon ci li nga xamante ni moom la ñu leen di wax, moom la ñuy wax état di alerter ki nga xamante ni moom mooy ministre de la santé Diouf Sarr. Yow yaa affirmé ne vaccin bi dañ ko war a continuer. Vaccin bi ñuy continuer nag, vaccin bi baaxul, arrangé wul suñu parents yi. Te vaccin bi ngeen njëkk a vacciné wu en première, vous les autorités, vaccin boobu noonu valable na, baax na. Pourquoi vous avez changé de vaccin pour nos parents? Si c'est pour tuer nos parents, nous allons alerter, nous allons alerter, te dinañ def soulèvement boo xamante ni incha Allahu rabbi bu ngeen deful réaction dinañ ko def, dinañ ko ñaxtu ak nuñ ko mënti ñaxtoo, dinañ ko ñaxtu si kàttanu Yàlla. Kooku la ñu am lu ñuy wax.
Juste une dernière question rek, te mooy ndax jot ngeen am nouvelle u paa bi jamono jii nii?
Waaw, nouvelle pas bi, parce que chaque jour que jëfee dañ fay nekk, parce que dañuy permettre ñun ñëpp. Chaque jour que jëfee, chaque jour maa ngi koy gis, chaque jour maa ngi fay dem. Gis nañ état bi nu mu mel, parce que bu nekkoon keneen kuy ñu neen ñuy tegg yaakaar lañ tegg nañ yaakaar bu yàgg, mais ak suñu force, ak suñu force ak suñu gëm Yàlla moo tax Yàlla xaw ñoo may sax lim ñu siy may muy am ay réaction di ñëw nii, te am nañ njort bu rafet ne dina dikkaat ak formam. Mais daal li ñuy wax alerte état mooy ñu ñëw jël responsabilité am, parce que koo xam ne da doon dox normal, koo xam ne da doon dem kii nii ba partem di paralysé, ba ni muy waxee waxam leerul, ba léegi sax lañ ci ko commencé am yaakaar. Vous avez essayé vos caboy, ñëw leen seen caboy yi ngeen kii nii, ñëw leen ngeen jël seen responsabilité, vous l'état ak ñi nga xamante ñoom le ministre de la santé Abdou Diouf Sarr, ñeen ñëw jël seen responsabilité ci ki nga xamante moom mooy paa bi ak ñeneen ñi nga xamante ñoom la dal. Loolu lañ leen di wax te di leen âge mi ngi am 70 ans, paa bi mi ngi am 70 ans la am. Waaw, 70 ans la am, fii la dëkk à Yëmbal. Waaw, loolu la am nii. Te man doomam la, nekkuma taawam, mais suñu kër c'est hiérarchie mooy daw, dañ maa responsabilité moo responsabilisé, moo tax ma mën a jël kàddu yi nga xam ne moom mooy kàddu famille bi. Di leen jaajëfal, naan leen jërëjëf, ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Mbir mi demee en détail.
Waaw, yaakaar naa ne paa bi ku ko xam ku si nekk gis na ko ci activité am, mi ngi actif. Le 12 troisième mois 2021 bi nii la jël vaccin bi nga xam ne moom la ñuy wax AstraZeneca. Bi mu ko jëlee moom la tëddal ba ci guddi gi, mais ba ñu yeewoo ñu ngi koy fekk mu daanu ci néeg bi. Suñu tijjiwul woon dañuy fekk mara deytal leneen day am. Ba ñu tijjee nag si lañ ko gis mu daanu, ñu jël ko évacuer ko en urgence à l'hôpital de Yeumbeul, fi nga xamante ni moom la defee vaccin bi. Ba mu ko évacuer foofu noonu quelque temps, ñu jëf premier soins yi. Après si la ñu yebalee ak ambulance boo xamante ni il n'y avait même pas de médecin boo xamante ni mi ngi ci biir ambulance bi, amul. Ñun kese ñoo nekk ci ginnaaw ambulance bi, dem defal ko scanner, tourné waat indi ko. Ñu ne ñun ko delloo suñu biir kër. Bañ ko delloo ci biir kër gi nag, ñu gis ne paa bi mi ngi mel ni kuy dem. Si lañ ko jëlee évacuer ko, yóbbu ko hôpital Dabakh Malick bu Parcelles. Gars yi jël ko en urgence, ñu siy dépensé xaalis bu bëri. Yaakaar naa ne bu nekkoon beneen famille la tamit dinañ sonn trop, parce que famille ay famille diminuée lañ nekk. Loolu noonu bañ ci gisee ne vaccin bi la, le 12 damaa retourné waat fi nga xam ne moom mooy hôpital bi nga xam ne la vacciné woon, dem pour amaat confirmation ak certitude ci kanamu médecin bi. Ma fekk fa médecin chef Dieye bi nga xam ne moom moo nekk à l'hôpital de Yeumbeul. Il a confirmé que ni paa bi effectivement vaccin bi la vacciné wu fii nii, te c'est à l'heure, te ci lendemain bi tamit la ko daaneel. Ñoom ñoo joxe résultat yi ne sax paa bi dafa AVC. Te ce que nous dénonçons, parce que suñuy papa du ñu ay kaboy, du ñu ay kaboy kenn koo xamante ni bu nekkee ministre bi ou bien le président de la République ou bien quiconque boo xamante ni ñi ngi testé ay médicaments, waruñ koo testé suñuy papa yi, puisque nag le coup est déjà parti. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko testé suñuy papa yi ba nga xamante ni daanu nañ, dañ leen di wax ñeen jël seen i responsabilité, ñeen ñëw jël seen i responsabilité, parce que nous dépensons lourd. Ñi ngi dépensé lu baree bare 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 pour paa bi jóg, parce que benn partie bi dafa presque dafa paralysé, benn partie bi dafa paralysé. Ñi ngi si def suñu kéemtalaay kàttan. Tey woo état nag naan ko ñu jóg ñëw jël seen i mesures de précaution, sinon beneen soulèvement yaakaar naa dina fi am, parce que def nañ ay enquête ñu bëri mi ngi leen xaw a daaneel si yenn anam yi. Ce que nous alertons à l'opinion publique, na leen ñu wax ne état mu alerté loolu noonu pour mu arrêter vaccin bi nga xam ne moom la ñuy wax AstraZeneca.